Laajuma àddiya de. Waaw, bu ñu waxee ba pare ñu joxe, bu ñu wootee dañu fa laajuma àddiya, damay joxe ngir Sëñ Tuubaa. Dama bëgg képp ko amati problème mu santé, ma jox la nu ñuy jànge Matlaboul Chifa yi mu saafaraw.
Àgg leen suuf, àgg leen suuf, àgg leen suuf.
Matlaboul Chifa yi, Sëñ Tuubaa bi mu ko taalifee, da ko doon dicté nit muy bind, maanaam di wax nit, parce que booba bi mu naan xat machani ata arani muxtadar, ku ne xam na ni Matlaboul Chifa yi day saafara. Àggut ci ay yu feebar yu ñàkk fayda yi sax, déedéet. Boo ko xamee laa la wax nag te gëm ko, waaye dafa am aw njàngin, doo tàmbalee ca bopp ba di tararari ba ca mujj ga, déedéet. Secret buñ ci fajoo da cee ne te ñu bari xamuñu ko. Kon man sama devoir en tant que sëtu Serigne Touba, bu ñëwee ci taalibe bi, ñu yëkkati seen addiyee jox ko, toogal ko ci suuf, nangul ko li mu doon, yëg defal ko liñ ko mën a def lépp, làmb seen ñaq bopp jox ko, teral ko ngir jëmmi Serigne Touba moomee. Ah, bu amee lenn lu mu leen war a jariñ, war na leen koo jariñ, lu dul bokk ci encaissé addiyam dem yoonam. Nun dañuy liggéeyal sëñ, da ngeen di liggéeyal Sëñ Touba ci nun, waaye nun tamit dañuy liggéeyal Sëñ Touba ci yéen. Ni ñu liggéeyal Sëñ Touba ci yéen mooy fekk ko jaaxle ñu dimbali la, teg la ci yoon, teg la ci siraatal mustaqim, loo war a jariñoo ñu jariñ la ko. Yéen nag li ngeen ñu mën a jariñ rek mooy yëkkati àddiyee jox nu, loolu gën a tuuti. Waaw, te képp koo xam ni maanaam am nga problème mu santé, lu la mën a metti wala li may wax nañ ko garder, ak image yaa ngi nii, ku ko fàtte mën nga ko rappeler. Mooy boo jàppee ba sell nga toog ci benn barab, da ngay jàng Matlaboul Chifa yi ba agsi ci na nga yor kurus, ba agsi ci yaa barru yaa latiifu yaa muafi yaa man lahu amru wara yaa shaafi. Yaa shaafi ga mooy saafara ga nag, moom ngay baamu 100 yoon, àggale xasida gi, tifli ko ci ndox mi. Lu waay mën a dal, lu nit mën a dal, nit bu nekkoon dans le coma, ñu def ko réanimation, soo ko ko jàngale jox ko ko, bu médecin bu ko médecin mënta réveiller sax dina yeew. Looluy secret Matlaboul Chifa yi. Yaa baru yaa latif yaa muafi yaa maloo am lu waraa yaa shaafi, 100 yoon nga àggale xasida gi. Te Sëñ Tuubaa nee na yaa man yoroo mu dafa kulla daay, laajal sëñ bi kulla lu muy firi. Waaw, falaa tufaarix Matlaboul Chifa yi wa dum alay fii masaay wa sabaax, na nga ko jàng suba ak ngoon. Wa axlisan tanal jifa an wa falaax. Non seulement santé, mais da nga ciy amaale texe, da ngay wér am texe. Te texe moom mooy saadatu daari ni mën nañ ko firi texe àdduna alaxira. Texe bokk na ci, du texe bu ñu ko waxee si nit ñi seen xel ci yowmal xiyaam lay dem, waaye texe googu du loolu. Texe àdduna am na, bokk alaxira am na, mooy saadatu daari ni yàlla nañu ko Yàlla defal. Saadatu daari ni genn texe nag ci àdduna gii man nga wér am li nga bëgg, mooy maanaam lépp loo xemeem ci àdduna nit di ko dundee, nga teg ci sa loxo di dund di dund gu neex. Loolu ci texe àdduna la bokk. Texe àllaaxira moom Sëñ Tuubaa ñu ko garanteel, bu leen inquiété. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi.